Yu bees yi di jumtukaay yu askan wi di jëfandikoo lu bari, ndaw ñi def ko dëkkuwaay, ñaawteef yi bari fi lool. Ñu teewlu kàddu yu ñenn ci askan wi.
Alioune Badara Samb. Man moom nu ma ko gisee maa moom maanaam dama koy ñaawlu. Jamono ji yéeme na yéeme goo xam ne xale yi mën naa ne si guddi guddi gu leeragu lañ nekk, maanaam si gàttal. Parce que tamit bu ñu demee bay wax internet, maanaam pour leneen la, pour njàngat la, njàng moo si am solo. Muy ku xam muy ku jàngu, ñëpp mën nañ gëstu. Mais bu ñu demee ba def yenn yoo xam ne loo xam ne ay kilifa mënuñu ko sax xool, yooyu ndaw war nañ delluwaat ginnaaw xoolaat seen bopp. Parce que en tant que ñu koy def ñëpp doo xoolee ay nit yu baax lañ, ay doomu jullit lañ. Benn tamit man am na faute boo xam ne dama koy jox tamit waajur yi, parce que tamit am na waajur noo yore sa doom, yaakaar naa sa doom bu demee di gëstu luy wàllu internet dina dem def fa leneen lu ko amal njëriñ ko loo xam ne du ko amal njëriñ, da koy yàq àdduna àllaaxira.
Waaw, en tant que étudiant man moom li ma ko gisee mooy que ni gars yi des fois dañuy abuser. En plus de ça, ñu bëri li nga xam ni succès la boo xam dafa leen dab moom mooy waral ñu koy def quoi. Mais pour man, en étant tey jii nit koo xam ni yaa ngi sa xel mu sell, am na yu bëri yoo xam ni war nga ko moytu, parce que bu dee jeune nga, aspirer nga à devenir quelqu'un ëllëg quoi. Bon, day jar ngay bàyyi xel ci loolu daal.
Ah, yàqal seen bopp rek. Te nit ki moom soo bëggee avancer moom da ngay def lu baax rek pour mun a réussir, moo gën ñu def lu bon yooyu noonu. Nit ku baax moom day def lu baax pour mun a avancer. Setal deru yaayam, setal deru papam, moo gën muy def yu bon yooyu.
Vraiment loolu affaire bi nekk na affaire boo xam ne daal bu ñu ko mënoon dindi daal, wàññi wala ñu wàññi ko, xam naa ne mënul nekk nag quoi, parce que vraiment moo àdduna bi moo demee noonu daal. Waaw, vraiment loolu daal mooy li ma gën a métti man. Am sa doom yi ndaw jëndal ay téléphones yu cher, waaw, ñu dugg ci réseaux sociaux di wax loolu xam ne gars yi teguñu ko fenn wala xam ñu nu mu demee. Pour ñoom téléphone mën na ci am beneen njëriñ bu dul ay wax yenn wax yi daal. Man su ma seen daal vraiment loolu daal la ñuy gën a dindi quoi. Xale daal kenn wax téléphone wala boog nga koy surveiller bu baax a baax a baax.
Askanu Sénégal nemmeeku ni nit ñi gën a am tur, maanaam ñi gën a siiw, ñoo ëpp ci li ñuy def ay ñaawteef ci yooyu le xarale yu bees. Ñu teewlu ba tey seeni kàddu.
Waaw, man je me dis que buzz lañ bëgg rek, mais tamit ñooy noonu di dugal bu dee lu baax la war nañ leen gërëm, bu dee lu bon nag man nguur gi laay joxoñ baaraam. État bi moo war a jóg si loolu noonu tamit, parce que dafa war a xam kooku di dugal dugalul pour moom en personne boo xoolee, parce que muy dugal ñëpp koy seetaan, te bu yàqee askan bi ndaw yi di ñëw ëllëg war dafa suñu réew mii di Sénégal, kon kooku mën nañu wax mooy grande faute fi. Lu bon la sax, parce que lu bon lu bon la rek du mës a baax, te képp ku filmer sa bopp def ko su ko si net bii nii, boo def naa suba da nga wicca sa loxo. Si ñuy yàq askan si la bokk, ñooy état dafa war a jóg si ñoom teg leen ay sanctions yu diis. Man loolu laa xalaat.
Mooy li ma lay wax rek, comme tey jii ñi nga xam ni peut-être succès dafa leen a dab quoi, peut-être maanaam ñu dem ba attanuñ loolu, moom mooy waral ñu maanaam ñuy jéem a profité ci loolu pour ñenn ñi. Or que bon, pour man tey jii boo nekkee benn porteur de voix war nga mën a agir neneen nu dul noonu quoi. Waaw, parce que ñu bëri dañuy xaar ci yow ay conseils yoo xam ne peut-être xale yu ndaw yi war nañ mën a jël ci yow référence, mag ñi tamit aussi xam nga ñu ne kii kat suñu doom war na xam nga war nañ mën a jël ay référence ci ñoom quoi. Waaw, loolu. Waaw, loolu li ko waral nag mooy que ni actuellement Sénégal kersa moo fi jeex quoi. Parce que boo xool la plupart li amoon bu njëkk, comme ñun bi ñuy nekk booy, ñun sañ ñu woon toogandoo ak suñuy papa ak suñuy yaay, yenn yi di maam di feeñ ci télé wala yenn kàllaama yi di am. Dañ dem ba léegi loolu maam loolu dañ fi quoi. Loolooy waral léegi Sénégal ñu bëri dañuy topp tendance ba xam nga ñoom à chaque fois dañuy bëgg cas bu cas di xew quoi. Loolooy waral xam nga des fois ñuy wilipande nit ñi, xam nga di teg jël nit ñenn ñi, xam nga pour mën a yàq seen àdduna quoi. Kersa daal moo amatul, c'est ça.
Xam naa ne loolu moom xam naa pour yokk buzz rek. Su ma ci xalaatu moom yokk buzz kese la. Ah, ñoom ñoo war a joxe bon exemple, parce que ñun ñëpp danañuy bëgg kay, dañuy bëgg di roñ si ñoom, waaye ñoom dañuy def lu bon. Je préfère daal ñu arrêté lu ñuy def, def lu baax pour ñu mën a roñ ci seen ginnaaw.
Am li ñuy wax lu waay def rek sa bopp, maanaam la ca maam sa koy jël quoi. Man boog bëgg naa man lu may def lu nekk si lu baax du ma ko jaarale si vraiment si loolu affaire yooyu daal. Su ma seen daal ñëpp nekk si jàmm di wax loo xam ne mooy jëriñ àdduna ak Sénégal lépp quoi. Mais vraiment nit ñi moom léegi moom dafa mel ne àdduna bu tukki lañ nekk daal. Parce que man bi may jàng école kenn éduqué ma woon nii quoi. Man tegoon ci ay conditions yu baax, mooy dem di jàngi di vraiment am xam-xam tuuti quoi. Mais suñu doom yi léegi kenn mënu leen wax lu ñu dëgg, boo leen yaree tamit bu ñu génnee tamit mbedd mooy yàq affaire yi. Xam nga tam nit ñi mënoo leen contrôler quoi.
Côté boobu daal moo xaw a métti daal affaire.
Ab ndaw dana sawar a toog di teewlu moroomam di àddu. Looloo tax ba ndaw ñi delluwaat di leen ñaax, di leen joxe ay conseil.
Te li may conseil ndaw yi mooy nañ dellu xam ne internet loo si def fii 100 at day dellu si. Nga jóge fi nga ne fi day mu ngi fi moom du dem mukk. Te nit ku ne war nga mën am way bu rafet. Man daal damay conseil sama mbokku jeunes yi nga xam ne comme man mooy nañ jéem a dox si lu baax te xam ne réew jul lañ te ay jul lañ te xam ne dañ fiy jógee. Nañ def loo xam ne suba képp kuy dem wax loo xam ay vidéo na doon lu baax lu yee askan bi.
Parents yi ñoom mën naa ne ñoo ci am benn part responsable. Comme ni ma la waxee sànq, ñun bi ñuy nekk booy amuñu woon fit toogandoog suñuy parents di seetaan télé ba yenn yi di feeñ. Mais léegi da ngay gis xale boo xam ni moo papaam ak yaayam dañuy toog, xam nga yenn yi nga xam ni maanaam day feeñ ci télé te xale waru koo gis, ñoom ñu toogandoog ñoom di leen ko seetaan sans pour autant ñu wax leen dara. Waaw, loolu tamit part responsabilité bi ñenn yi parents yi la quoi.
Suñ demee bay seetaan loolu moom ñu arrêté ko mu jeex. Am na partie boo xam ne pour yàq la, am na partie boo xam ne pour jàngal. Parce que nit ki moom soo bëggee avancer moom foo jaar di nga avancer, mais soo bëggee bon moom foo jaar di nga bon.
Tant que ñoo ngi koy utiliser di ko jox xale yi, bon dañuy yàqute rek, parce que ñi bon ñi léegi ñoo bëri daal. Parce que téléphone dañu ko def pour mu dimbale nit ñi, parce que mën nga nekk fële moo wala wax ak yow lu baax, ñu def lu baax lépp, mais léegi lu bon daal moo ëpp daal. Je ne comprends pas daal. Man daal affaire daal maa ngi ñaan Yàlla daal loolu dañ daal ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp daal vraiment.